Salaamaaleykum mbokku internet yi nga xamee ni yéenay safoo chaîne bii di Sen Média TV. Tey nag ñi ngi fii ci kër Maam Cheikh Mbaye Kabir. Ñu bëgg a ñëw fii ci kër Serigne Sam Mbaye, war fee fekk doomam, taawam di Maam Cheikh Mbaye. Asalaamaaleykum mbokku internetu Sen Média TV. Tey nag ñi ngi fii ci kër Maam Cheikh Mbaye, waaye ci kër Serigne Sam Mbaye, ñu fekk fii taawam di Maam Cheikh Mbaye. Serigne bi Mbaye, ñu ngi lay ziara. Tey nag dañ fay ñëwoon pour ziara sëriñ bi.
Yal na nangu ziar, tabaarkalla, ñu ci lool. Waaw, yàlla na Yàlla nangu ziar, ñu ngi leen di delloo ziar. Waaw, di profiter ci occasion bi rek di sargal, delloo njukkal jullit ñi gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bis bu mel nii nga xam ne benn yoon lay am ci at mi, génn ci weeru xéewal boo xam ne njëggal ak tuub, yërmande suñu boroom, di xéewal boo xam ne dees ko xiyaas, ndax mënees su ko xiyaas. Di nuyu nit ñi, di leen ci ndokkale, di sàkku ci ñoom ñaan, di leen ñaanal, di baalu xaq, di leen baal xaq.
Waaw, dañoo gis ni sa waajur Serigne Sam, ay kasetam ñu bari dañ ko daan déglu ba kaset gi déglu boobu dem ba jàppale leen ba changer seen dund, ba def jóge leen ci taalix yóbbu leen ci saalix. Ñu lay wax sëriñ bi, ñu bëggoon nga leeral ñu loolu ci ziyaara bi.
Waaw, moom xam naa ne ci liggéeyu doomu aadama ak dundam yëpp du lu ñuy wax ci 3 minutes, waaye suñu xoolee moom wax na ko ci kaset, ndaxte bari na ci loo xam ne su ko tuddee ci kaset yi ci nitu Yàlla yi ca waxul tur boppam moo tax ñuy wax. Wax na ne ci bopp xarnu bu ne suñu boroom dina yabal mbindeef boo xam ne day ñëw ngir tajdiid, maanaam yeesal diine ji. Ca réew mi xool nañ ci mujaddiduna ci niñ ko mujjee nemmiku ci Sëriñ Tuubaa la. Suñ ko xiyaasee ci weeru wolof, diggante Sëriñ Tuubaa ak moom ci xarnu lay toll. Mujaddiduna des mën nañoo fekkante, waaye mën nañoo bañ a fekkante, waaye xarnu bu nekk ci bopp moom des na yabal kenn. Moom ci ñooñu la bokkoon, ndax su dul jëf ji mu jëf, ndax soo xoolee foo toll ci àdduna bi léegi ñëpp xam nañ ko. Mooy nit koo xam ne déggul kenn ku dingat, ku fi nitu Yàlla tudd na la, xam la doomu aadama mi duñ la war a jàppe ak fa la suñu borom teg. Dafa am ci xam-xam yoo xam ne nag mu jaddit bi rek moom la ko suñu borom di jagle. Ndax damay bañ a tooñ, dem na conférence waxtaan ci mbooloo moo xam ne dañoo siiwe xam-xam. Ba mu ñëwee lam ca teg dafa ne damaa fekk ñu siiwe xam-xam, ma wax leen lu nekkul ci téere yi. Kuy xam nag lu nekkul ci téere yi, suñu boroom rek moo lay xamal. Te loolu kii tajdiid nga xam ne jamono ak barab yëpp dees koy lem teg ko sa kanam. Man mii maa ngi fàttaliku mos nañu toog bis munuma doomu aadama su doxee sax jëm ci man maa koy gën a xam li nekk ci moom. Danaa wax ni dinaa toog ci mbooloo, kenn ku ci nekk la ngay yëg ak la ngay xalaat ak na ngay dunde, ni ma koy yëgee doo ko yëgee, ni ma koy xamee doo ko yëgee xamee ci dinaa xam luy sabab ba, dinaa xam ci luy illa ba ci ak dundam tam yu bari. Wane na ni danaan tajdiid ca yar bi mu yar doomu aadama yi, wàll wa gën a néew moom la ñu xam muy kaset yi. Daan wax ni Yàlla may gi ma may waxtu woo dëkkeek man ab diir rek nga xam ci zahir mi am njàng, da nga am ak coppite goo xam coppite biir la. Ndax wax moom ci boppam sax nee na sama kaset yi jamono ngi ñëw ca kanam, moo fi nekk cheikhu tarbiya, nekk fi cheikhu tarxiya. Ku xam nag lan mooy cheikhu tarbiya ak tarxiya moom da nga xam ne du loo xam ne yi fi zahir la.
Kon nag kaset yi bokk na ci li ci nit ñi gën a nemmeeku waxtu ne soo ko dégloo, su fekkoon ni déglu woon ko sax day mel lu yees ci yow. Te suñu li tubaab naan cumulé, maanaam dajale nombre d'heures yi mu def ci kaset yi yëpp, soo ko xoolee day ëpp dunduk doomu aadama. Loolu bokk na ci baatin bi nga xam ne bés bu ne ni Alxuraan mel rek, nga xam ne waxtu boo ko gën a jàng gën caa gis lu yees, fekk yow yaa ko déggut woon ci da ngaa yokk ca njàng mu mujj ma nga ko mujj jàng. Kaset yi tim noonu lay demee. Kon nag ñi mu defar ci zaahir, ndax ñun fii lañ nekk, lu ne fekk nañu fi, ku ne ñëw na fi. Xet li gi mu xet li nit ci baatin, ci ñi nga xam ne dañoo tegu woon ci yoon jëm ci suñu borom, ñi ci amoon gàllankoor ñu bari ñun fekkee nañ ci boppam ñoo xam ne ci moom lañ ñëwee, ci lañ leen suñu borom saafaraale la nga xam ne moom moo leen daloon ci mbiri baatin la.
Waaw, kon xam naa ni sax xëy na amaana dinañ fi ñëwaat. Dañ doon ñëw rek di ziyaara, ndax dañoo am benn chaîne bu ñuy wax Sen Média TV. Ñoom ñuy xeeñtu ëttu mag ñi. Moo tax tey sax dafa mel ne ëttu mag yi nekk Louga commencé woon nañ ko ci ëtt yëpp. Ñu santaat Yàlla nag ñëw fii fekk la fi yow mi nga xamee ni yaa fi Serigne Sam. Di wax ni nag sa kàddu gu mujj rek ak lan ngay ñaax jeunesse bi.
Waaw kay, ñu ngi nekk ci axiru zaman. Te mën nañoo wax ci li ñu xam ci Sëñ Sam, ndax jox nañu ñeenti tegtal yoo xam dafa ne suñ fa àggee la ca àddina la cay des mu tukki tuuti la ko yebu fajar fagaru. Mbon moom foo ko takk weesu na ko. Li feeñ sax moo gën a néew li nga xam ci moom dafa suulu. Waaye nag doomu aadama bu nekk fa mu jëm ëllëg leer na ko, amul kenn koy sikki sàkka. Ca doomu aadama li Sëñ Tuubaa wax rek, kul man baadara waxta si xare ilal hudaa saraaxa waxtal kibari. Ci ndawam lay tàmbalee di góorgóorlu jëm ci Yàlla. Li nga xam ne mooy principe yi yore diina nag, ñiy xeex diina ci boppam moom lañ njëkk attaqué. Gis nañ fii lu nekk fi xew, waaye fexe nañ ba jeunesse bi ci boppam jële nañ leen ci daara yi, jële nañ leen ci école yi, fu ñu leen yóbbu ci arènes yi, yóbbu leen ci télévision yi ak ci stade yi rek, fàttaloo leen suñu borom, ndax ci ay fo rek lañ leen xiir. Dem nañ ba nga xam ne mag ñi leen waroon yar ci biir kër yi ci fexe nañ ba ci mbedd mi la ñuy nekk, ndax dañuy dëkk wut dépense rek. Jigéen ñi nga xam ne ci boppam ñooy école yu jiitu ci doomu aadama yi, génnee nañ leen ci suñu culture, suñu saxaafa, génnee leen ci suñuy aada, dugal leen ci bu nasaraan bi par le biais de la télévision ak des médias. Kon ñu xool ni Iblis moom naka jekk ko amoon doole la, waaye ngañaay bi muy ngañaay ci doomu aadama bi daanaka mën nañoo wax ni lu complet. Sëñ Saam ci boppam nee na Iblis daana na ba yëkkati loxoom di bàkku ci ñi muy bëral, ñoom xamaguñ ni combat bi tàmbali na. Nga gis ni lu yées moom du deltu ginnaaw mukk, waaye lu baax mi gën di tumuranke rek, gën di tumuranke rek. Waaye nag la baaxoon bu njëkk mooy continuer di baax rek. Ca diina moom ñëpp ko soxla, soxlawut kenn nag, ñëpp ko soxla, rawatina nag ndaw, ndax société moom diine rek moo koy defar, diine rek moo koy defar. Suñu amee ay police ak gendarmerie ak loi yoo xam ne ay loi répressive la, dafa fekk ni diine ji amut. Kon ndaw yi nañu dawaat delluwaat ci diine yi, ndax mooy doon seen sauvetage fii di seen sauvetage àllaaxira. Waaw, distraction yi nag Yàlla wax na ne innamal hayaatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwaali wal awlaadi. Kon nag li am solo mooy adduna bi suñu borom defa ko ngir jullit ñi. Àllaaxira ñu moom, waaye fii lañ koy fàggoo. Éducation bi lépp a sooxe, lépp tim day dox ngir doomu aadama mi gën a fàddu rek jëm ci li nga xam ne Yàlla wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, binduñu nit ak jinne lu waaw ngir ñu jaamu ma. Lii dox ci àddina bi yëpp nag loola lay jéem a dindi, te mu bari lool, law lool. Li ñuy njëkk a fexe mooy fexe ba nit ñi ignorant, maanaam dutuñu xam dara, nekk ay juhala. Nit ki soo ko bëggee sànq, loo koy njëkk a fexeel bu mu am éducation.
Mu am éducation. Éducation nag suñ ko waxee, enseignement bi ci la, waaye tamit yar bi, tarbiya bi ci la, taalim bi ak tarbiya bi yëpp ci la. Fii nag loolu lañ dindi. Fii réew yi nga xam ne ci boppam fa la alkande nekk, foofu ñu toll ni ñun fa la ñu jëm, ndax ñaawteef léegi fépp la, fépp la. Fi ñu daan xaare lu baax sax fa la gën a ñaawee. Loolu daal la ñu amoon ci li ñuy dellu si, ñoo xam ne lu doomu aadama def ci àdduna lu dul jaamu ko suñu borom perte la rek moo am solo. Yàlla nag dafa am leen loo xam ne da koo jagleel boppam, may ko kenn, kenn sañu la araamal lu dagan, kenn sañu la daganal lu araamal. Kon nag la mu xas ba rëdd ni jaar leen fii ngir lii, jaar fa rek mooy li nga xam moo am solo. Waaw, ñu dellu si waat nag ci li ñu ci solo nag moom mooy njàngale mag ñi rek, ndax fi mu toll moom gaa yi di wax xëy na ay saalixoon amee sax muslixoon lañ gën a soxla. Waaw, ndax li Sëñ Tuubaa wax ne in lam tulaaxi muslihan fal taktafi ma bihi nasa xiyaaru salafi. Kon léegi-léegi ci foofu la ñu war a delluwaat ci mbindum mag ñi, ndax bokk na ci njàngin mu bees yi, outils yi ñuy jànge bokkul ak yi nga xam ne boppam moom la lislaam santaane. Ràññee lu am solo la, lu am solo la. Kon nag jeunesse bi ci ma leen di woo mooy bu ñu sànq seenu ndaw ci caaxaan, nañ ko sànq ci suñu borom mi nga xam ne ci boppam moo leen ko joxoon. Ci nag añub ëllëg dafa gën añub àdduna. Ku jiital sa àdduna ci sa kanamu àllaaxira, ëllëg yow sa bopp da nga des ginnaaw ci àllaaxira rek. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbaye, xam naa nga defal ñu ñaan rek.
Incha Allah. Jërë ngeen jëf.